Doomu aadama bi kon war nay xalaat li ci kanamam, muy toog loolu ak béréb boo xam ne day wéet di dellee su traayu bàmmeel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ma seen naw nit naan ko mën a jaamu Yàlla la, day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku dee. Buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral la def ci xelam, mu ne kooka day fa ngeen ko teg néewu fa. Waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jóg ci gémmiñam, daf koy fàttaliku di ko waxtaane, mu daal di ne waaw kañ, kooku mooy waaja. Ndax dee moom kum nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la, doo nangoo boo ko faralee fàttaliku, doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jënde ko àdduna. Te jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna, taxaw ne yaa laytanii kuntu turaaban, ak a neexoon man nekk suuf mel ne bàyyima yi. Waaye du ko mën a nekk, ndax suñu borom daf ko bind muy doom aadama, mu sàkkal ko yoon wu mu war a jaar, xamal ko li mu war a def, xamal ko li mu war a moytandiku, defu ko lu dul topp bàyyima yi, mooy in humu illa kal an'aami bal humu adallu sabilan. Doomu aadama bi kon war nay xalaat li ci kanamam, muy toog loolu ak béréb boo xam ne day wéet di dellee su traayu bàmmeel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ma seen naw nit naan ko mën a jaamu Yàlla la, day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku dee. Buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral la def ci xelam, mu ne kooka day fa ngeen ko teg néewu fa. Waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jóg ci gémmiñam, daf koy fàttaliku di ko waxtaane, mu daal di ne waaw kañ, kooku mooy waaja. Ndax dee moom kum nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la, doo nangoo boo ko faralee fàttaliku, doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jënde ko àdduna. Te jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna, ñu fab ngëmuk gaa ñi nga xam ne ñoo séq diiwaan ba te nekk ca gox ba, ñu séddale leen ko, ñu yenu ko. Waaye bu ko defee dana ca jëriñu, dana ko texeel, waaye nag texe gu yem lay doon. Waaye bu fekkente nag moom ci boppam dafa sell, sellal biiram, sellal bitteem, xam ne muy yare doomam, wali ba wala yonent ba lu mu màgg màgg, lu mu am ëllëg ñoo koy bokk. Al ummu madrasatul banina, kon yaay mooy école gone yi. Kon cër bu njëkk bi moom lañ ko jox. Bu fekkee ne def na xàqam, def waru garam ba mu mat, léegi wajur wu góor wi soog a ñëw. Moom nag moo gën a jafe la, ndax day fekk ki muy yar am xel, am ay bëgg-bëgg, di dem di dikk. Te kee moom ba mu ko amee muy yaay ji, xale bi demul dikkul. Kon moom ci boppam mën nañ ne lu ne ci moom moo ko def, ndax moo ko ci def, ndax xale bi bu fekkee ne magam yi dañoo jub, xamuñu lu bon, nekk ci njub, yaay ji nekk ci, bu jógee du jaar wenn yoon lu dul yoon woowu lay jaar. Bu fi jógee baayam moo ko war a jàngal diine. Njàngum diine nag du mën a fanq njàngum àdduna. Njàngum àdduna mi am na ci loo xam ne daf nuy xamal, daf nuy dimbali ci sunu diine. Lii dëgg moom mooy lislaam ji mu nekk, te ñii dañoo spécialisé ci leneen, jàng loola xam ko, waaye jànguñu lislaam, moo leen ci téye dugg. Ndax bu fekkee ne xale bi dafa am 6 at, ñu dugal ko école, muy jàng l'école ba am baccalauréat, am jóge fii dem université bu mu mën a dem, moo xam tugal la wala Amérique la wala feneen. Léegi li muy jàng, li muy liir mooy courant de pensée yooyu nga xam ne ay boroomi xam-xam yoo xam ne xamuñu luy lislaam, te seeni xalaat dong la, xalaati doomu aadama dong la. Ku ko weddi nga seet marxisme, léninisme, am na fi jamono yoo xam nit ñi dañ koo def ne diine, gëm ko muy lu rëy ci moo ñoom, ñu fonk ko, naw ko lool, gëm ko ni nit ñi gëmee Yàlla. Waaye gannaaw xalaati doomu aadama dong la woon, nu dem ba ndax nit moom lu yàgg-yàgg dafa tënku ci jamonoom, tënku ci bérébam, tënku ci tangam, tënku ci li muy gis. Kon nit gis-gisam lu gàtt la. Karl Marx bi muy indi xalaat yooyu, at ya mu dund ak fa mu doon dunde ak li mu doon jàng ak li mu gis dong fa la xam-xamam yem. Waaye la mu bind du woon alxuraan. Léegi gis nañ ko, leer na. Alxuraan ba mu fi dikkee ak léegi leew mat 2500 at, daanaka leew mat ko. Te ba léegi bis bu ne tey lay gën a xew. Kon nga xam ne nag doomu aadama moom lu xalaatam ñaw ñaw, lu xam-xamam bari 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 bari, bu mu la nax, xam na leekat, waaye li nga nekk moom xamu ko. Gaañooñu nag nga xam ne dañu fay jóge, kon lii courant de pensée yooyu mu yéem leen ba ñu gëm ko, te doomu aadama ne ñoom def ko, Li tax ñu gëm loola ba bàyyi ko moo di ba ñu fiy jógee amuñu woon yóbbal, xamuñu woon dara ci diine, seeni waajur leen ñoom bu ëllëgee bu ñu layoo ak ñoom yey leen. Ndax bu ñu dellu see dañuy jàpp ne kat ñii fi nekk liñ xamul a tax ñu nekk ci diine ji, waaye bu ñu xamoon kon communisme la ñuy gëm wala capitalisme wala leneen. Kooku kon xale boobu ay waajuram lor nañ ko, ndax xamaluñ ko li mu waroon a xam ba lay dugg ci adduna boobu. Te adduna boobee ñu jëm dafa am lu mu laaj, te mooy gànnaayu, am loo yalfandoo ak loo lal. Te loolu mooy nga wéral sa gëm, jéem a xam lislaam ji nga nekk, lu la ci lënt nga laaj ko ba xam fi mu tegoog ni mu mel. Yeneen diine yi ci def ak yeneen xalaat yépp, loo ci laaj bu soobee Yàlla ñu xamal la ko. Ndax dañu ne xam-xam xaw ma bokku ca, ndax dañu ne sàmm bi na bukki yeeg till yi gën a bare ci àll bi la gën a bare ak xam till, xam seeni béréb, farlu, mën a wàññi jur gi, yemale leen fañ war a yem. Moo tax jamono bii li nga xam ne boo seetee xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu waxee ne sëriñ ñett la, cheikhu taalim bi mooy professeur bi, bu la jàngalee tàggoo na ak yow, amee lu la leneen, bu ëllëgee sax mën nga bañ a daje wala boo daje moom doo ko xamati. Cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ne moo lay yar, kooku lay yar. Boo amoon sëriñ boo jébbalu ci moom it du tee cheikhu tarbiya, maanaam ki lay yar, xamal la sa diine, xamal la adduna bi. Nee na kooku bokk na ci ay chartam, na xam jamono bi, xam yàqu yi fa ñuy jógee, xam na mu demee, lépp lu ci nekk war na koo xam. Waaye du caagin dafa war a jàng lislaamam rek yem ci. Bu ko defee ëllëg si biir dana bari ay lënt, te dana bari ñoo xam ne du leen mën a wàññi, ndax la ñu xam te xamuñu ko, te xamu ko moom ca lañ koy lëeree. Waaye bu fekkee ne dafa bëgg a jubbanti, bëgg a yeete, bëgg a leeral, na fexee xam lépp. Limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu noonu la defoon jamonoom. Xam ngeen ne falasifa yi, maanaam philosophie, Ahmadul Kundi walbati nit ñi di leen jàng, di leen xamal philosophie, di leen indil ay sikk ci diine, wan di leen sikkloo diine, di leen gëmloo philosophie. Limaamul Xasaali yi gis ne ñi nga xam ne dañoo bind ay téere di weddi philosophie yooyu yëpp ak di xamle ne li ñuy wax ak réer la, du dëgg yëpp, li tax amul benn taasir, amul benn jeexital ci nit ñi. Philosophie yi dañoo daal di ne ñii, gis ngeen li ñu gëm rek la ñuy wax, alxuraan la ñuy wax ak hadis, te waaye waxe wu ñu xel. Loolu nag fanatisme rek, dañ leen ko wax rek ñu gëm ko, waaye li ñu leen di wax ñoom ubbi wuñu seen xel. Ba tax na kon ñooñee daan bind, li tax amuñu benn influence bu ñu gindee nit ñi, taxuñu itam philosophe yooyu am sikki sàkk wala ñu deng deng wala ñu wëlbatiku li ñu umpale philosophie. Limaam al-Xasaali yi nag dal di jàng philosophie ba bind ci téere Maqasidul Falasifati, ba nga xam ne xam na li philosophie bind yépp ba di ci taalif, mu dellu si nag soog a bind Tahafutul Falasifati, wane ne nag ne philosophie li ñuy wax du ma leen weddee aaya alxuraan wala ma di leen weddee hadis, ci domaine bi ñu dugg laa leen di fekk ba rey leen ci. Sukkandikoo la ñu sukkandikoo ci xel ak philosophie ba wane ne démontré bu leer ne li ñu doon wax yépp dara wóoru ci, lépp ay hypothèse rek la. Hypothèse nag feek expérience vérifié wu ko, mën na comporter dëgg, mën na comporter fen. Mu dem nag ba wane ci expérience ne li ñuy wax lépp dara du ci dëgg. Bi mu bindee nag Tahafutul Falasifati la soog a suufeel turi philosophe yoon ci penku yépp, ba ñoom ñëpp ñu wedam, nit ñi bàyyi leen, wan leen gannaaw, dal di walbatiku ñëw sowu ci fi ñuy wax Andalousie, mooy Espagne ak Portugal léegi. Booba l'islam daf koo yilifoon, ndax jullit ñi xam ngeen ne Espagne jullit ñi yilif nañ leen, arab yi yilif nañ leen 800 soog fay jóge. Nañu def itam ba ñu nangu réew ma ci seen loxo, moo di sàggan wacc la l'islam digle woon. Waaye ma ne l'islam, bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayug l'islam, mooy kii mën a defar réew. Ndax réew boo xamee ne ñëpp wàcc nañu intérêt personnel, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaamam mu kawe ci kanam Yàlla ci bis penc ba. Nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir, ay warugar, warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué, dara du ci mejj. Mu wóor la ne yow jullit bi, yaay soldaar bi aar réew mi, bu ëllëgee doo jaay réew mi, ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa àllaaxira yàqu, ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq sa àllaaxira. Yow nga xam ne yow jullit bi di xalel, ëllëg yaay nekk attekat bi atte, nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg, wa man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimuna. Da nga taxaw ci kanamu Yàlla, loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne bu ñu la joxoon adduna ak li ci biiram duñ la mën a ger. Mu wóor la ne yow xale bii di jullit, bu ëllëgee yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi. Mu wóor la ne xàqi benn jullit boo ko gàddoo bu ëllëgee da nga ko lay wat, da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal. Mu wóor la ne Yow jullit bii di xalel, bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi. Bu ëllëgee képp koo xam ne kii ubbi nga boppam ba ragal loo ko Yàlla, wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ, bu ëllëgee dana yokk sa maqaama yawmal xiyaam te dana la musal. Waaye waxtu woo xam ne bii incul nga, maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg, mu lor ko, keneen ku mu jàngal loola mu lor ko, keneen ku mu xamal loola mu lor ko, wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi, nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi, moo xam da ngaa toog bañatee jàngale ji, wala nga nekk ci classe bi di waxtaan, wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale li nga war a jàngale, di jàngale loo xam ne lii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg, wala muy wàññi seen ngëm, mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu dana tegu ci sa kaw. Mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga, bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan ji nga xam ne yaay jiite ci jàkka ji, bu sa jullit boo xam ne ñi topp yow ñëpp, waaye lekk julli ko, mu wóor la ne yow mi nga xam ne yaay xale bi, ëllëg yaay yori réew mi, te boo yore réew mi bu ëllëgee ci biir yenn bu diis la Yàlla teg, xam ne Yàlla fas na la yéenee jox maqaam mu màgg wala mbugal. Maqaam mu màgg yi moo di nosi jullit yi nekk ci sa kanam, ci sa loxo, nga am kàttanuk mën cee jëf, loo ci jëf ci lu baax, kenn ku ci nekk la mu jëf, yow sa jëf yoolam dana fukk ca jëf ji nga xam ne kenn ci ñoom moom la jëf, ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war. Nga def loolu ci sa xel, xam le ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réyee. Loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiitu na ci xolam, bu ëllëgee réew mi du man lu dul jub. Waaye réew ku ko mën a yorit, loo góorgóorlu góorgóorlu, bu fekkee ne baadoolu yi jubuñu, kenn yaru leen, kenn jaaralewul leen yoon, réew ma lu yàgg-yàgg, loo góorgóorlu góorgóorlu, bootul day suux. Ndax jullit nit ñi, mbooloo mi mooy peuple bi, daanaka ñoo amee réew. Ñoo amee réew, bu ñu bañee dara, loola du sax. Bu ñu bëggee dara, loola sax. Li ñu bëgg nag nay lu baax. Nañuy sàmmoonteeg ni nga xamee ne l'islam, boo ci nekkee, bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna, mooy loo xam ne lii lu mel ne révolte la wala luy indi ay la, képp ku ca dee yaa gàddu bakkanam, bu ëllëgee yaa koy layoo. Kon da nga jub, da nga jéem a jaarale nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon, mooy sharia. Te sharia moom dafa sopp jàmm. Jàmm nag, mbokkoo gi nu doon wax, ci biir jàmm rek la xaj. Te mbokkoo ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne jullit bu ne yéene nga ko li nga yéene sa bopp, moom nga yéene jullit bu nekk, moom nga yéene itam mbindeef mu nekk, doomu aadama ju ne. Loolu sax ci yow, nga jëflanteeg ñoom loolu. Mbokk nag, dañu ne alalu Yàlla la, ndax jullit ñi, bu fekkee Yàlla ci boppam daf leen a yeew ci buum goo xam ne ku ko dagg bu ëllëgee doo am lay. Bi nga xamee ne sharia ci boppam, bu fekkente ne fii mu nekk ci sharia fiq, buñ ko dee jàng, daanu gis ne boo rombee fii xarum jàmbur wala béy mu laxasu ci buum ba buum gi xerandi ko, mu wóor la ne minute mu dee te boroom jegewu fi, mënuloo dem waxi ko ko. Bu fekkente ne boo ko dundee, boo ko dindee mu dund, yoon sant na la nga làqar ci buum gi mu dund. Boo xamee ne itam boo ko reyul mu dee, yoon sant na la nga rendi ko. Waaye loolu kañ nga koy mën? Bu jullit ñi defee seen bopp benn. Ndax boo rendee xar mi ci jamono joo xam ne ni jamono jii la mel, nga xam nit ñu bari dañoo dëng te duñu def lu jub, day daal di du xalaat lu dul ne rek yaa ko tey rey ko, da nga maa añaane, te mën na laa yóbbu police. Loolu yëpp li koy waral mooy nit ñi melul nañu war a mel. Boo gisee ñu naan sarax li muy am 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 doole, nga xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam ñetti ker ya fa nekk, nga xam ne dañuy xëcc jant bi ba yuuri nit ñi xet, muy bëgg a laal seeni bopp, ñaq wi labal nit ñi. Bu keroogee ñu naan ñetti ker ya fa am, waxtaan nañ ko ba tàyyi, genn ker gi mooy sarax. Ak li sarax di am am doole, lebal sa mbokkum jullit ko ëpp doole, ndax bu sarax dee benn, leble di 18. Noonu la ko ulama yi waxee. Sarax benn la, leble 18 la. Waaye booba mooy bi nga xamee ne boo lebalee sa mbokk wala sa xarit wala koo xam, du def ci xelam lu dul nam la fayee. Waaye bu jamono demee ba nga xam ne koo lebal du la fay, wala nga topp ca ba sonn ca lu nekk, dootoo leble, ndax koo lebal du la fay. Kon jullit ñi ñoo xañ seen bopp tuyaa bay leble. Loolu lépp dafa aju ci yar bi nuy wax. Yar bi mooy mën a tax mbokkoo gi itam am. Yar bi ak njàngale mi. Jàng moom ngir nit ki ñu limaale ko ëllëg ci ulama yi, borom xam-xam yi, lu yomb la.
Ndax boo xamee say farata yi, boo xamee sa farata yi rek, xam aslëf ci sunna yi te jéem koo jëfe, bu ëllëgee fu borom xam-xam yi taxaw, xam ngeen ne borom xam-xam yi bu yonent yi wéyee, kumalul awliya yi wéy ñoo ci topp, te ñoom sax dañoo jaxasoog awliya yi, ndax bari na ci ñoom ñu nekk ñu bokk ci awliya yi. Fu ñu taxaw nga taxaw fa. Li tax ñu ne kii sàkku xam-xam waxtu wu jógee, ni nga xamee ne da nga gis sa xarit mu sañse, nga fab li nga koloo woon wala yére bu rafet lalal ko ko ci kanamam ngir di ko teral, wan ko ne bég naa ci ni nga mel. Malaayika yi noonu la ñuy lalee ay laafam ci kii sàkku xam-xam. Te kii sàkku xam-xam ki ëppalewul tuyaaba ki koy dimbali. Dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban wala takun xaamisata fa tahlika. Cheikh Omar al Fouti radiyallahu anhu teg ci ne way ko kun aaliman aw mutaalliman awi mustamian aw kun muhibban li zawi. Na nga nekk di borom xam-xam wala nga nekk di kii sàkku xam-xam. Kii sàkku xam-xam nag kii wut lu mu xam rek ak nu mu ko anam gu mu ko mën a wute, donte dafay fekk fu ñuy waxtaane mu déglu ko jàpp ko it ma ngay sàkku xam-xam. Wala nga nekk ki koy déglu fa ñuy waxe xam-xam nga di ko déglu, wala boo mënul ñett yooyu yëpp nga sopp leen, ngay aji ñeente, waaye bul nekk juróomeel bi da ngay alku. Kon juróomeel bi mooy ki ko faalewul, du ko tax a taxaw, du ko déglu, soppul ña ca nekk, nekkul ku koy sàkku, amu ko itam. Mu ne kon da ngay alku ëllëg. Ñu ne loolu lépp xam ko mooy tax jullit ñi mën a doon bopp benn. Jullit ñi ña ca penku, ña fa gën a sori ci penku ak fa ña nekk fa gën a sori ci sowu, benn lañu, ñoo raw ñu bokk ndey ak baay. Ndax jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne jullit ak jullit dañoo mel ne tabax bii, ni nga xam ne noonu la birig yi jàppaloo ba tabax bi dëgër, noonu la jullit ñi seen xol yi war a jàppaloo. Mu xam le itam ne bi nga xamee ne da ngay jàpp benn bant bës ko mu damm, nga boole bant yu bari bës leen, ànd gi ñu ànd ñu takkale ko tax du mën a damm. Jullit ñi bu ñu nekkee benn dañuy am kàttan goo xam ne dara du leen ñaaj, dara du leen yàqal, dara du leen not itam. Waaye bu fekkente ne jullit ñi kenn ku nekk da ngaa téye sa bopp, loolu fa muy waree mooy yàqu-yàqu boo xam ne xam nga ne mënuloo koo faj, te ragal nga ne boo toogee wéy ca ñu yóbbaale la ca, wala ñu wàññi dara ci sa ngëm. Bu keroogee yoon moom santaane na nga gàddaay, ndax gàddaay du fi jóg mukk. Ban waxtu jot? Noo ngi leen di delloo sant, di leen ndokkeel itam ci jotaay bi. Yàlla na suñu borom jéggale bàkkaar yépp ñu fi indi woon, faj tawat yépp, defal ñu fan yu gudd